Ñu ko xam naa Cheikh Tidiane moom nga doon laajte. Waaw, Chérif, xaw ma fu mu dugg.
Fexe ba bu mu def gros plan large. Bu mu def plan large.
Loolu mooy feeñalal. Apulaay, feeñalal, feeñalal Chérif.
Waaw, boor bee daal dañoo.
Ah waaw, apu bul def plan large yow tam, waa boor bee ana ñu.
Chérif àbbu na samay carax ba dem ak moom.
Waaw, boor bi ana ngeen.
Man xam nga lu ma ñor ci réer bi, na ma indi samay daal, dama koo fonk. Chérif, sama carax yi, bu fekkee yaa ngi ci kër gi, indil ma ko ndax mënumaa dox ci ay talon. Ummi, li ma wax baax na. Ñu dem ci xibaar yi ak Cheikh Tidiane Diaw. Aywa, Cheikh Diop moom yegsi na. Yéen ñëpp a ngi ne ay ruubekat ngeen. Bu kenn photo Chérif ak sama carax yi, c'est une façon de parler. Ñu dem ci xibaar yi, Cheikh Tidiane ànd ci ak président Macky Sall mi ne du laaj ñetteelu mandat.
Waaw Fati, ni nga ko waxee noonu la. Macky Sall nee na du laaj ñetteeli mandat. Démb la ko wax ci adresse à la nation bi nga xam ne mi ngi ko doon amal. Depuis boobu nag ñu dem ci réaction yi, bokk na ci kenn ci ñoom di Youssou Ndour, ministre conseiller, di ko rafetlu loolu, jàpp ni daal Macky Sall daal wane na ni que c'est un grand homme te Sénégal moo ko ñor. Ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum. Vraiment, je suis ému. Ndax àdduna dafa doy waar. Léeg-léeg da ngay toog, yow sa wàllu bopp sax ngay posé wu question ci li ngay wax, ndax ni nga bëggee waxee ko noonu lay génnee. Vraiment ma bëggoon wax ne que tey am naa encore mbégte bu mag ki président Macky Sall, mon ami Macky Sall, bu mag a mag a mag a mag a mag. Dama mës di waxtaan ak moom, mu ne ma: "Youssou, je ne ferai pas moins que mes prédécesseurs." Mu ne xam naa may kan, moom xam na boppam, xam na fi mu jógee, fi mu soxee ko. Bu waxee lu mel noonu, tey bés bu mel ni nekk ñëw, dama naan ko gàcce ngalaama, gàcce ngalaama. Duggaat nga ci histoire u Sénégal tey, duggaat nga ci histoire démocratie, pas démocratie bi nga xam ni que dañ ñu ko indil mu jógee bitim réew, nasaraan bi defar bosom indi ko, mais bi nga xam ne dafa dëxëñ li nga xam mooy sunu aada, sunu culture, ci kàddu, ci lépp. En ce qui me concerne nag, lenn rek laa ciy mën a wax si jàngat bi yépp. Man sama diggante ak Macky mooy nit soo koy gunge, moom bu dawul bul daw. Loolu mooy jàngat bi. Moo tax tey am naa mbégte lool, Afrique am na mbégte lool, ndax nag man damay wax ci turu Afrique. Am na ñu bare gis naa leen, posé nañu question, wax nañu lii, waaye tey siggi nañu, siggi nañu fépp. Bu leen foog ne ndam li Sénégal rek la, pour Sénégal la, ndax rôle bi muy joué, waaye siggil na képp koo xamee ni que démocrate nga, képp koo xamee ni que africain nga, tey siggiwaat nga. Bravo Macky, merci beaucoup.
Voilà, mu nekkoon réaction Youssou Ndour. Ñu wéy ci réaction yi ak Seydou Gueye, APR, moom tamit bokk parti chef de l'État, moom tamit jàpp ni que Macky Sall dafa privilégié dam doon wax naan intérêt wu réew mi laata intérêt wu parti bi, te li mu won, li mu def wane na ni que léegi ci grand homme de ce monde yi ci la bokk. Ñu teewlu ko moom Seydou Gueye.
Président teg na yoon wi, mooy nañ toppatoo ndaw yi, nañ delloo si jàmm ci diggante yi, et te wuute ci politique warul tax mbañeel di am ci diggante nit ñi. Et je pense que lii jéego bu mag la ci Sénégal, parce que dinañu expérimenter leneen loo xam ni mosaguñu ko def, président de la République sortant buy organiser ay élections yoo xam ne du ci bokk. Foog naa ni kooku it tegtal la et lu rafet la ci taarixu Sénégal.
Yéene bi nag duñ ko nëbb, moo doon gunge ko mu jëli li nga xam ne jàpp nañ ni waroon na ko mën a jël, te bu demoon nit foog naa ni Sénégal nañ ko jox bopp.
Ne leen ci réaction muy Malick Gakou, nekk njiitu Grand Parti. Moom nag nee na njiitu réew mi jarul jaajëfal ci li nga xamee ni loolu la def, ndaxte defu leen lu dul respecter constitution bu Sénégal, te li ko dese moom mooy organiser ay élections yu libre te leer ngir ñu désigner successeur am. Ñu teewlu ko, moom Malick Gakou.
Constitution Sénégal dafa leer, dane kenn warul mën a am ñaari mandat yu ëpp lu ëpp lu dul ñaari mandat yu tegaloo. Je crois que loolu leer na nañ ci constitution moo ko wax, te constitution moom président de la République moo ko bind. Alors kon tey jii li président de la République wax, mënuñu dudul ne dafa confirmer li constitution bi wax. Kon nag lu bees amu ci. Man de, en tant que candidat, musuma xaar ne président de la République dina nekk candidat bu may jàkkaar lool le 25 février. Te loolu bu naroon am, dina gën a yokk fitna ci réew mi, dina gën a yokk jaaxle ci réew mi, waaye loolu du mus a am. Kon nag lii mu wax tey, mënuñu dudul wax ne président dafa respecter constitution bi. Bu respecter constitution nag, du luñ koy wax waaw góor, duñ koy wax jaajëf, du luñ koy féliciter, du luñ koy encourager, parce que loolu mooy yoon. Parce que constitution bu ñu ko bindee ci am réew, ñëpp a ko war a respecter. Waxatuma laa nag moom mi nga xam ne nii moo jiite réew mi, moom mi nga xam ne nii moom mooy gardien de la constitution. Kon nag bu respecter constitution bi, kenn du wax ne dafa def lu bees, kenn du wax ne dafa def lu rëy, kenn du wax ne dañ koy féliciter wala dañ koy wax loo xam ne nii loolu la doon xaar tey. Lii nga xam ne nii moom la ñu doon xaar kay mooy li mu wax. La mu wax nag, la ci des mooy na organiser élection yoo xam ne nii élection yi jaar yoon la, ñi ci war a bokk bokk ci, Sénégal yi tànn seen président. Je crois que foofu lañ koy xaar. La ci des nag, man candidat la ci président de la République bi nga xam ne nii le 25 février la am élection. Candidat la, wax naa ko depuis le 13 novembre ak sama parti. Taxaw naa samp suñu ndënd, ndaxte yaakaar nañ ne lépp loo xam ne nii ay matuwaay la, ay taxawukaay, ay taxawukaay la yoo xam ne nii dañ ko war a mën a teg pour réew mi jëm kanam.
La Aminata Touré nekkoon fi premier ministre ay jamono, moom tamit jàpp ni mbir mi victoire la ci li nga xamee ni njiitu réew mi nee na du bokk ci élection yi, waaye nag jàpp na ni leen waralu ko dul pression yi nga xamee ni ci ñoom la jóge, moom moo jur résultat bu ne mel. La ñu teewlu ko.
Mais loolu li ko indi mooy taxawaay bi nga xam ne démocrate Sénégal, ñi nga xam ne dañu gëm démocratie, taxawaay ba ñu am muy fii ci Sénégal ak ci bitim réew, moo tax président dellu ginnaaw. Waaye buñ toogoon rek ne yasar mu continuer, ndax lii bu fekkoon ne wax na ko at ca ginnaaw, kon du ñu yegg si fii. Ba gis nañ li ci xew, 16 bakkan rot ci. Mu ngi leen di soog a jaale tey, te def naa ne mu nga amee ci presque mot na weer. Voilà, ak journalistes yi nga xam ne tëj nañ leen. Bu fekkee ne président lii waxoon na ko at ca ginnaaw, kon situation bi du yegg si fii ba Sénégal suñu tur yàqu fu nekk. Lii nag du ab laabiram moo ko indi. Président de la République bàyyiwul parce que dafa laabiir, parce que dafa bëgg démocratie, c'est parce que démocrate yi ñoo taxaw mobiliser. Kon maa ngi féliciter aussi jeunesse bi, vraiment di ko massawu, ndax wax naa ne ñi ci lor seen ñi ci loru ay jeunes lañu. Féliciter diaspora bi, ñoom it def nañ liggéey bu mucc ayib. Féliciter journalistes yi aussi, féliciter aussi kilifa diine yi nga xam ne wax nañu ak président xem ci nekk. Voilà, bu ñëpp waxee nag, gisoon na ne loolu mënta nekk, troisième mandat mënta nekk. Bu ko teeloon a wax, kon lii yëpp du ñu fi yegg si. Il pareeguñu na démocrate yi gën am taxawaay ba ñëpp bokk, ñëpp bokk dialogue bi, na fexe ba ñu teg lépp ci suuf, ñëpp bokk. Bu ko defee ñu dem ci élection, sénégalais yi tànn ki nga xam ne moo bëgg mu diriger leen. Kon voilà, du félicitation yi may jox président de la République, dafa appliquer constitution, deful leneen. Parce que c'est pas parce que président bàyyi nag 16 bakkan yi rot dañ ko naan furaas. Déedéet, dañoo bëgg a xam xale yooyu kana leen boom ak kana ko santaane. Loolu ci tâche yi nga xam ne président de la République war na ko yeggali balaa moo dem février, kooku dañ ci am priorité, ndax seeni waajur ña ngi leen di jooy ba léegi.
Voilà, ba léegi ci chapitre réaction, Thierno Bocoum moom tamit rafetlu loolu nga xam ne njiitu réew mi moo ko def, parce que jàpp na ni du exercice bu yomb. Moom Thierno Bocoum jàpp ni dina gën a asseoir, maanaam gën a yokk jàmm fii ci réew mi. Ñu teewlu ko moom tamit.
Le président Macky Sall, bokk naa ci ñoo xamante ne ñoom ñoo taxawoon tem pour nga bañ a def troisième mandat. Jaareel nañ ko ci menace, jaareel nañ ko sax ci njekk, ndax bu ne rek luñ ci jublu woon mooy nga bañ a nekk candidat, ndax fu mu nar a yóbbu suñu réew ak nu mu nar a gàkkalee deru Sénégal. Tey déglu nañ la ginnaaw bañ la xaaree lu yàgg. Li ñu dégg tey dafa yokk fierté bu ñu am pour suñu réew, dafa yokk fierté bu ñu am pour sénégalais bu ñu doon. Message bi xam nañ ne yombul, xam nañ bu baax ne yombul. Lii nga wax, ñu bari duñu nelaw. Lii nga wax, ñu bari dinañ jaaxle. Waaye lii nga wax, Sénégal nga ko waxal, peuple sénégalais nga ko waxal. Donc ñu ngi la siy félicité, di la wax bravo. Jël nga décision boo waroon jël. Dafa jàpp ne nag réew soo si nekkee, dafa am loo xam ne suñ ko posé comme acte, da ngay commencer par rafetlu ko, ñu taxaw si. Donte bëri na loo xamante ne suñu sañoon balaa ngay jóge fi nga taxaw si, nga taxaw si ay revendications yu ñu am, surtout si F24. Waaye mënuñu jóge si li nga wax jàll si loolu directement te taxawuñu pour sargal la, féliciter la, encourager la, ñaanal la. Jàpp nañ ne loolu moo ñu war. Ñu wax la nag ne am nañ fierté loolu, kontaan nañ loolu ci sa décision bi. Di la ñaanal mu jig la, di ñaanal Sénégal, te di la jox rendez-vous it nu mu gën a gaawee pour ñu xool yeneen problème yoo xam ne war nañ ko régler mu jëm ci élection yi ñu jëm ak participation bi war, nga xam ne dafa war a doon une participation inclusive. Fexe ba ñu war a bokk ñépp ñu bokk, Sénégalais yi ñu war a tànn ñu tànn ko. Nga dem ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm, ñu soutenir la it ci lépp loo bëgg après présidentielle bi, pour que Sénégal ñu mën ko gis feneen ak feneen, ndax acte bi nga posé ñu mën ko dégg feneen ak feneen it, ndax acte bi nga posé, c'est un jalon bi nga teg dans l'histoire.
Voilà, ku nekkoon njiitu mouvement Agir, Thierno Bocoum. Njiitu réew mi nag, ba mu defee déclaration ba noppi, demoon palais. Foofu nag ay militants fekkoon ko fa di ko jaajëfal. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan tuuti ci image yi. Voilà, ku nekkoon njiitu réew mi, président Macky Sall, doon saafoonteeg ay militants foofu ca palais, Soxna Fati.
Très bien, ñu waxee Cheikh Tidiane ci leneen, muy tey ji ci talaata ji, 4 fan ci weeru sulet, di ndoxteelu baccalauréat 2023.
155 109 muy lim bi nga xamee ni mooy candidat yi nga xamee ni ñoom ñooy passé examen baccalauréat tey jii ci Sénégal. Épreuve yi jamono ji sax xam naa.
Ni ña nga ca mise en place ba épreuve examen yu baccalauréat, candidat yi di wuti seeni diplôme universitaire bu njëkk. Soxna Fati, ñu leen di souhaiter bonne chance rek, Yàlla may leen ñu jàll examen bu doy waar boobu leen.
Amin yaa rabbi. Cheikh Tidiane, leur premier diplôme universitaire, ñuy ñaan Borom bi mu may leen ko te mu doon lu gën ci ñoom, mu jik leen. Aywa, ñu wax ne xibaar yi buur na. Ëllëg incha Allah dina dellu si waat. Lu ko mooy à 13h, Chérif ak équipe bu rédaction bi dinañ fi ñëwaat ci xibaar yi. Ñu dem fekki Cheikh Diop ci yéenekaay.